Kon maliki yawmi diin mi ngi noonu. Ñi seen jëf yu baax tolloo ak seen jëf yu bon, Yàlla foofu la leen di yóbbu, attewaat leen. Iyaaka, yow Yàlla rek, na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka, yow Yàlla rek, nasta'iinu, ci yow la ñuy sàkku ndimbal. Iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in. Am na lu fa ustaas waxoon nag ba léegi joxeegu ko. Ah, iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in, nee na sirru bi joxe xaalis buy toppante, nee na foofu la nekk. Ak ban? Wa zilluha, ukluha daimun wa zilluha. Loolu laa leen doon wax. Ukluha daimun wa zilluha mooy toog muy dox. Ah, mooy ñu yore kurus nga xam ne dañuy toog muy dox. Am na ñuy weddi ne toog muy dox jeex na, waaw ca ñoom, waaye ab jeexul ci taalibe yi de, déedéet. Toog muy dox jeexul ci taalibe de, déedéet. Da ngay fanaanee julli rakka ba bët set, ba fajar di jot, nga téye sa kurus, nga téye sa kurus. Yaa kam yasun kun sax su yusin, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, ukluha daimun wa zilluha. Ah, subhanallah. Moo tax ma ne la toog muy dox jeexul. Waaw, toog muy dox lu am la, du mus a jeex. Ndax am na ñoo xam ne foofu mooy seen tool, foofu la leen Yàlla féete. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñi nga xam ne da ngay toog rek yor sa kurus, loo ñaan Yàlla def ko. Ah, waaye jege Yàlla nag dafa dàq loolu yépp. Bokk ci nitu Yàlla yi dafa dàq lool. Sëriñ bi maamam moo doon wax naan toog, jullit warul toog ba fajar alal rek di ko yàqal nelaw, déedéet. Alal warul tax nit ki sa nelaw di yàqu guddi. Ni ngay def ba bokk ci góor Yàlla moo gën a jafe, waaye ni may def ba xëy am dara, loolu jafewul. Ubbil alquran, ubbil alquran, jàngal suratul fatiha, jàngal suratul fatxi, jàngal suratul waaqia, jàngal alam nashrah. Naa leen jox benn njëriñ rek ci alam nashrah, ngeen bàyyi ci xel. Bésu altine lañ koy def bés bu nekk. Méttiwul, compliqué wul, jafewul. Bésu altine bu ñu jullee suba ba noppi, ah, bu ñu jullee suba ba noppi ba sëlmal ci jumaa ji, yow da ngay téye sa kurus nii rek, jàngal fatiha benn yoon rek. Waxuma ne rek dafa tuuti de, waxin la. Jullil ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek, nga téye sa kurus. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi ankada zahrak wa rafana laka zikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak. Noonu, noonu, noonu ba nga yëg ne jant baa ngi génn bila adat, ba nga yëg ne waxtu jant bi bi muy génn jot na. Boo jógee nga dig kenn mu bindal la alam nashrah ñetti yoon, juróomi yoon, juróom-ñaari yoon, nga jël xobu siddéem nga def ko ci, nga sangoo ko, nga xool ko, mbokk yi. Dootoo ñàkk alal, dootoo amati benn problème ci xaalis. Waaw, xaalis bi gën a yomb mi ngi noonu. Bésu altine ba altine rek nga koy def. Leer na, bésu altine rek lañ ko mën a def nag. Buñ julee fajar ba noppi ba ñu sëlmal rek, jëlal sa kurus, fatiha benn yoon, salaatu al nabi benn, alam nashrah rek, ba keroog nga gis jant bi di génn. Bu jant bi génnee, nga bindul alam nashrah ci yoon bu tóol, bu mu weesu 11 sax, nga raxas ko, jël xobu siddéem yu tóol kem ni nga ko bindee. Bu dee ñetti nga ko bind, ñetti xob nga ciy def, juróomi xob, juróomi mbind, juróomi xob, fukki yoon ak benn, fukki xob ak benn, nga def ko ci, nga sangoo ko ci bésu altine boobu, nga xool. Mbokk yi, wallahi dootoo ñàkk alal. Affaire bi day ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, ba gars yi dañuy yaakaar ne kii day luxus wala lan moo xew. Foofu nag dinaa fa jaarale dara. Léeg-léeg ngay ñaan Yàlla, sa ijaaba xaw a yéex tuuti, nga yaakaar ne da nga am sobe wala Yàlla dafa déggul sa ñaan. Déedéet, ñaan ñett la. Ñaan bi nangu daar daar am na, ñaan bu lay fanqal safaan am na, am na ñaan boo xam ne Yàlla daf koy yéexee ba yowmal qiyaam mu fay la ko aljana. Bu ngeen toogee jàkkaarloo xibla di ñaan te gisagu leen résultat, na ngeen ci bàyyi xel. Waaye sirru ijaaba it am na.
Loo xam ne boo ko defee, loo ñaan Yàlla nangu ko, mi ngi seen kanam. Bu leen ko def ci lu bon nag de, dinaa leen ko wax. Benn salaatu la, mooy salaatu bu Cheikh Ahmadou Tijani as Sharif, mooy salaatul fatiha. Boo xam ngeen salaatu fatiha, yéen a ngi koy jàng gauche ak droite, allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa xaatim ma sabaq ba xaq xadri miqdaar azim. Jàpp ne noonu la oyofee, déedéet. Bokk na ci salaatu yi gën a am doole, bokk na ci salaatu yi gën a mucc ayib. Loolu nag du mbiru tijaan ak mbiru déedéet, nitu mbiru nitu Yàlla ñépp a ci bokk yem. Man tijaan laa, duma ko tijaan laa, da man rek maa koy wirdu, murid yi waruñ koy wirdu, déedéet. Bakri la jóge, waa kañ foofu mooy cosaanam. Waa kañ ñu ngi koy mottali ci Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif, yal na Yàlla fay la. Salaatul fatih, boo amee problème mu ijaaba, moo xam ngay sëriñ daara wala di liggéey ci kurus wala ngay ñaanalaate, nga gis ne sa ñaan dafa yéex lool pour mu nangu ci nit, da ngay wirdu bés bu nekk salaatul fatiha 300 yoon, 13 yoon, 313. Da ngay def 313 ba noppi, da ngay def 300 ba noppi, nga doog a def 10, nga doog a def 3. Noonu nga koy defee. Boo paree rek, am na aaya boo xam ne nga jàng ko juróom-ñaari yoon, yaatiha risquha ragadan min kulli makaan. Loolu nga koy tëjee, yaatiha risquha ragadan min kulli makaan, juróom-ñaari yoon. Nga def ko adiya yonent bi, def ko adiya Cheikhu Tijaan, nga ñaan Yàlla wala cheikh boo ko munti def, nga def ko hadiyam, nga ñaan ci barkeem Yàlla may la ijaaba bu gën a gaaw. Yàlla na Yàlla fay Yàlla yaa rabbi. Kon ijaaba ngoog, boo bëggee ijaaba bu gaaw, loo ñaan mu nangu. Boo jëloon ndox sax tufli ci jox ko, joxee nit, Yàlla faj ay soxlam. Boo jëlee suuf yéene ko nit, tudd ci turam jox ko, Yàlla faj aajoom. Di nga dem di dem di dem, boo ci saxee, bu la nit ki waxee soxlam rek, Yàlla rus na la boobu jamono. Waaw, Yàlla rus na la. Moo tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom Cheikh Mouhidine. Doon wax naan man du ma jam di moy, déedéet, déedéet. Waaw.
Da doon wax ne su bañu doon a yàq xele nit ñi, dootul bind saafara.
waaw,
Na nga ñëw wax ko li nga bëgg rek, mu dégg ko, nga dem ñibbi, sa aajo fajo. Waaye nag ngir dalal xele nit ñi, loolu tax muy bind ndox mu ñuul mi leen di jox. Mais yeggoon na foofu moom. Si Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, moo tax ijaaba lu ñuy wut la. Ni ngay ñaanee di am koom, am xam-xam, ijaaba yi noonu lañ koy liggéey. Bés bu la Yàlla rusee nag ba teg ko sa loxo, jeex na, mënatoo ñaanati lu bon nag, déedéet. Da nga yore kurus, yaakaar ne ñu ngi yaakaar ne yaa ngi ñaanal sa bopp, déedéet. Boobu pare nga ci sa bopp, yaa ngi ci nit ñi. Ba tey ci moom Cheikh Mouhidine, bés dafa toog ci buntu peron, mu yore kurus bi nii di wirdu, kurus bi jékki-jékki rek wàdd, ma daw for ko di ko jox. Mu ne ma: Cheikh, lii pare naa ci. Mu ne li ma ci dese yépp mooy bés bu ma faatoo, doomu aadama toll ci digg géej bi woo ma, ma fekk ko foofu xinti ko. Waaw, mu ne ma loolu rek moo ma des ak lii. Waaye lii samay njaboot, samay taalibe, Yàlla won na ma li may won ba noppi ci ñoom, te loolu dal na sama xel. Waaw, loolu dal na sama xel. Li ma ciy sonn ci tey, bu ma newatul jamono, nit toll ba Washington tudd sama barke, yow Yàlla ci barke yi diw, sama barke tinu ko ci xat-xatam, lii rek moo ma ci dese. Te alhamdulilah, Yàlla na Yàlla fay, alhamdulilah. Ah, kon iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ngi noonu, ihdina siraatal mustaqim. Yow Yàlla nag ñu saxal ci yoon gu jub, yoon gu kocc, yoon goo xam ne amul benn lunk-lunk, yoon bi Yàlla gërëm. Yoon bi Yàlla gërëm nag du ay karaama, du ay mujizaat, mooy al istiqaama. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, dafa am benn taalibe bu ñëw ci moom ne ko: dama bëgg nga jàngal ma Muwatta. 6 at mu ngi koy topp, 6 at mi ngi koy topp, jàngal ma Muwatta, jàngal ma Muwatta, jàngal ma Muwatta. Mu mel ni lu koy tànqamlu, bàyyi ko ci biir këram mu koy tarbi ba 6 at.
6 at yi bu mu motee, waa ji ñëw ci moom ne ko yeeyu ma, mu ne ko yeeyu naa la, am nga ngërmande. Taalibe bi mel ni dafa xeeb ngërmande boobu. Mu ne ko yaa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, ayna al karamaat, ana karaama yi, ana jël pitax yi sànni leen ci kaw, ana mbëkk miir yi, ana daanu leer yi, ana dox ci kaw kaamil yi, ana jël kaamil di ko njeganaayoo, ana yooyu, man yooyu laa fi wut si, sama yaram loolu la soxla. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ne ko 6 at yi nga nekk sama biir kër yépp, mës ngaa gis fi ma fàddoo julli? Mu ne déedéet. Mës ngaa gis koor jot ba koor jeex te julliwu ma? Mu ne déedéet. Mës ngaa gis jamonoy azaka jot te joxewu ma azaka? Mu ne déedéet. Mës ngaa gis ma yor alal war a dimbale defuma ko? Mu ne déedéet. Mu ne ko nag karaama bi ngay wax mooy al istiqaama, mooy teg sa tànk ci njub. Moo tax mbokk yi, bëri na lu ñuy woote ne lii Yàlla la, boobu leneen a ngi ci suuf. Lu ngeen gis muy Yàlla dëgg, mu tegu ci kitaab ak sunna, bu doon sinwaa la sax topp leen ko, di ngeen ci njëriñu. Waaye yii xew jamono, yii xew jamono, di jël ay xale yu góor ak yu jigéen di leen dajale, ñuy wëy di fecc di dóor seen dënn, di jël ay kurus di yuuxu di daanu, lii du diine. Nañ ko wax te dee. Bépp sëriñ bu dox digganteem woyjuram, diggante taal doom ak woyjur, xamal ne bandi la. Bépp sëriñ bu dox diggante ndey ak doom, won ko ne ko man maay sa ndey, maay sa doom, maay sa baay, maay sa lépp, jox ma, wàccoo nga ak sa yaay, yàq sa xel, xalaatatoo sa ndey, xalaatatoo sa baay, bu ko topp xamal ne bandi la. Nañu indiwaat suñu xel bu baax. Lii këf jamono tey bëri na, li niru lislaam tey te du lislaam bëri na. Yàlla ñu Yàlla dimbale yaa rabbi.